Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall si ndogu yi nga xamante ni ginnaaw ba ñaanalee sunu yaakaar ji Sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér, ñu ngi si biir ndogu yi. Xam ngeen ni fi mu nekk nii, yaakaar naa ne une heure tegal na lu bari. Naaj bi tàng na jër, taal yi tàng na jër, waaye Baye Fall yi lijjanti wuñ loolu. Li ñu lijjanti mooy nan naka la ñuy toggee ñam bi ba mu ñor xomm, set wecc, silwiise, ñu def ko ba mu ñoŋ, ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Si la ñu nekk nii, yaakaar naa ne gis ngeen taal yi, gis ngeen saxaar si. Xam ngeen ni man mi bu ma demee ba nekk si biir saxaar si, nekk si biir taal yi, yëguma ko. Ne nii sama tànk yaa ngi nii tàng na jër, mais yëguma ko. Ndax lan? Fii am na ndimbal lu ñu siy def. Bu doon toon ndimbal, nit ñaa ngi xëm, sapeur di jël di yóbbu. Waaye heureusement fii gisaguñ ku ñu xëm, gisaguñ ko daanu, gisaguñ ko dara. Te taal yaa ngi tàng, saxaar saa ngi tàng, nit ñaa ngi reetaan, seen xol di sedd. Lii moom mbégte mu rëy a rëy la. Assane Sylla ak Kawsara Fall Info.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ba léegi ñi ñoo ngi nii si ndogu yi. Yaakaar naa ni ñëpp dañoo booloo, walaay topp ndigal di moytu ay tere. Ñi ngi si waañ wi, dafa mel ni cin li moom noppi na.
Waaw Fall, moom koy sant Yàlla bu baax a baax, sant Cheikh Ibra, ndax parce que ñàkk jullee ko woor moom daanaa ñu si dégg lu ne, mais ñun moom Yàlla li ñu bëgg bëgg na ko ba noppi, muy Cheikh Ibra.
Waaw.
Jaral nañu lu ne nag.
Mais naaj wi ni mu tànge, saxaar si ni mu baree, xale ni mu baree, ngeen nekk si biir di togg, boole ko reetaan ak mbégte, lekku leen si, naanu leen si. Loolu naka ngeen def ba am si jàmm ak salaam?
Waaw, dana waar lool, mais sant Cheikh Ibra rek, ndax parce que affaire boo gisee tàngoor yi métti na métti goo xam ne maanaam xëy na bëgg ñu bëgg moo tax yëguñu ko.
Waaw, moo tax yëgu leen.
Macha Allah. Mais di sant Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Amdi Khady Fall, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàgg lool.
Amiin yaa
ba lépp lu mu yéene liggéeyal ko Cheikh Ibra, Yàlla na ko sa borom mottali bu baax a baax. Di la jaajëfal yow tamit.
Kontaan nañ. Jëwriñ, maa ngi lay siyaare.
Ndax nu ko saale ko.
Noo tudd?
Baara Tawa.
Sëñ Baara, gis nañu yaa ngi fii si ndogu yi.
Waaw.
Gis nañu tàngoor wi.
Waaw.
Gis nañu xal yi, gis nañ safara si, gis nañ mbooloo mu daje. Waxuma la mbooloo mu kese mi rek ak tàngoor wi, waaye ñu boole si ay cin yuy tàkk. Te gisuñu fi sapeur, gisuñu fi dara. Maam yéen a ngi am yëg-yëg mel na lu nekkul si aw tàngoor. Lu waral loolu yi?
Maam mooy nekk ci ndigal rek. Maam ndigal moom boo ci nekkee daanaka doo xalaat leneen sa ginnaaw, ndax ndigal moom luy loore mënu cee ne. Moo tax saa su ne ci lool rek lañ ne. Waaw, fi mu ne nii Fall, boo gisee barki démb àjjuma bi, boo ñëwoon fii yow doo am foo taxaw sax pour fi mu ne. Ci la gënoon a tàng, ci la gënoon a tacc, te teewul gars yi dañ ko doon jaayante, di ko jaayante rek.
Heure bi jot nii mel na ni 2 heures jotagul, dafa mel ne ndog yi pare na. Yow pare nga sa cin?
Maam man sama cin 10 heures et demi pare na. Moo nekk ne muure.
Kon yow ban heure ngeen taal?
Maam 6 heures la ñuy rappel. 6 heures. 6 heures et demi la ñuy taal. 6 heures et demi la ñuy taal.
Ngeen di taal ba 10 heures yooyu ngeen noppi yéen ñëpp?
Waaw, ñëpp noppi. Wala ginaar yi daal moo ci xaw a yeex. Mooy waral ngay gis nit ñi ñenn ñi ba tey ñu wëlbati, mais day bu dul loolu midi daal day fekk ñëpp pare.
Après da ngeen di xaarante ba mu noppi ngeen yóbbu ko sa baas ba.
Waaw, dañuy xaarante ba mu noppi. Ndab lu nekk ñu ñëw bind ci ticket bi ñu ci def turu borom ndab li, sëñ bi moom lañ ci def. Pour bu àggee foofu lépp lu ci am lu ñu war a saytuwaat dañuy woo sëriñ bi ne ko am na leen lu ñu war a saytuwaat ci ndab li. Ndab li am na lu ci nekk, xam na wala ñorul wala nangam. Bu ko defee ñu woo kilifa ga, responsable ba. Ndax fu ne nii bu ndab li demee xamoo fu mu jëm. Xamoo ko sëñ Mountakha, xamoo ko sëñ Bass Abdou Khadre, xamoo ko sëñ Cheikh Saliou la jëm, xamoo fu mu jëm. Waaye nag fu ci nekk noonu lañ ko defee pour bu ci amee leen lu ñu war a saytuwaat ñu woo kilifa ga, woo ki ko gérer.
Ne ko maam am na lu ñu ci war a seetluwaat, des na, na nga jaajuwaat.
Waa, gis nañu ngeen di togg ndogu yu mel nii, ndax yéen a ngi si barkeelu?
Barkeelu.
Ñor am léeg-léeg nga jël wenn dog tas ko ñu doon togg.
Déedéet. Déedéet.
Bëggu leen si.
Maam lii de ni soxna jàmbur ni mu araame, noonu la ñu araame ñun.
La ilaha illallah. Dégguma.
Maam soxna jàmbur ni mu araame, noonu la ñu araame.
Noonu la leen lekk si lii araame.
Ñam ci macc suñu baaraam wala ñam ci xorom, noonu la ñu araame.
Mi ngi noonu kon Assane Sylla, yaakaar naa ni lii waaw, loolu leer na nañ. Dégg nga ko li mu wax léegi ndogu yi ban heure ngi lañ koy jëlee fii yóbbu Tuuba sëñ ba?
Maam yóbbu ko Touba ci barab.
Dégg naa day dem Njaareem, day dem fii.
Waaw, ak Daaru Musti yëpp. Trois, maam 3 heures. 3 heures rek, waaw, 3 heures rek lay oto yi départ.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ndab lii fi mu ne mooy ndabul sëñ Bara Fall borom tawa.
Sëñ Bara Fall borom tawa.
Waaw, Ibnu Cheikh Mor Jojo Fall.
Est-ce que
ndab moo fi mooy mbanaam.
Mooy mbanaam.
Waaw. Ñoo leen ñaanal dema dem ba maam ngir télé yi bari nañ fi. Rajo yi bari nañ fi. Waaye ñi seen xel dem ci Cheikh Ibra ba ñëw ci liggéeyam bi bariwul. Waaye Yàlla ngeen raw keneen kum ci mën a doon ci doole maam Cheikh Fall.
Amin, sant nañ ko bu baax, gërëm ko. Yaakaar naa ni kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko si ay leeral, kaddu yi am solo la. Baye Fall, wax dëgg Yàlla ñu ngi fii si cin Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yal nañu ko sunu borom fayal, muy jàmbaari lislaam joo xamante ni li mu liggéey si Sénégal ñëpp gis nañ ko, li mu liggéey si yoonu murit ñëpp gis nañ ko. Waaye yoon wii di yoonu Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bu am solo bi si Serigne Cheikh Jëmb liggéey ñëpp gis nañ ko. Fi mu nekk ni ñoom ñëpp ñu ngi ni ginnaaw Serigne Amdi Khady Fall nekk si ndogu yi ci na ma ngi nii. Maa ngi lay siyaar jëwriñ.
Baye Fall, maa ngi lay delloo siyaar di wax asalaamaaleykum te naan jërëjëf Serigne Cheikh Jëmb Fall, jërëjëf Serigne Cheikh Jëmb Fall, jërëjëf Serigne Cheikh Jëmb Fall. Fi ngeen ñu fekk nag mooy cinul Serigne Cheikh Jëmb Fall. Serigne Cheikh Jëmb ñibbi aljana, bàyyi fi ñaari doomam yi ñuy wax Serigne Cheikh Jëmb Abdourahim ak Serigne Cheikh Jëmb Abdourahmane. Ñun ñaan Yàlla suñ borom yàggal leen fi te wéral leen, làq leen fi yàq àggul, ba lépp lu naal ci seen yoonu maam bi suñ borom mot li leen ko ci seen barke maam ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, barke seen waajur wa Serigne Cheikh Jëmb Modou Sawa Fall. Waa di ñaanal nag sëñ Amdi Khady mii fi toog, Yàlla woyofal yéen bi te yàggal ko fi moom itam te mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Ngunda Yaasin Doki, xalifab Serigne Modou Moustapha, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke maam Cheikh Fall. Waa fi ngeen ñu fekk nag di ci nul Serigne Cheikh Jëmb, Baye Fall yi di ko saytu, di ko def nan ko daan defee, di ko togg ca nam waree, di ko jébbali Serigne Mountakha Mbacké. Waaw, loolu daal lañ fi nekkee, Baye Fall ndigal. Waaw, Baye Fall ndigal bàyyi tere. Waaw, te gis nga ko ñii moom yaakaar naa ko dox ba fekk leen fii xam ne ñu ngi ci ndigal. Waaw Fall, noonu dong nag lañ fiy doxee.
Waaw, ñu gis mbooloo mi bari lool. Mbooloo mu bari kese aw tàngoor la, ab coono la. Fii nag mbooloo mu bari yëmu ca, waaye yéen ngeen sol ay yére yu diis, yëmu ca, ngeen nekk si biir xal yi, boole koog liggéey. Loolu naka la ko nit mën a boole?
Waaw Fall, looloo nu war ñun Baye Fall, loolu dañoo war. Dama laa wax sànq ne la Baye Fall bu noppee jëfe ndigal man xamatuma ci moom dara. Te ñun mission bi gën a màgg ci suñuy mission weeru koor gii la. Ndax sëñ bi daanañu wax ne ab Baye Fall li dox digganteem ak julleeg ko woor su ko noppee def doonu bi yéefar. Te yaakaar naa ñun toggi ndogu yóbbul Serigne Bamba moo dox suñu diggante jullee ko woor. Kon dañ cee war a nekk saa su ne, même buñ fi doon nekk muy tawi xel ci suñ kaw, barke Cheikh Ibra dañ fiy nekk. Suñ fi doon nekk muy tawi xel laa wax suñ kaw, dañ fiy nekk fas yéene koo togg di ko jébbali Serigne Mountakha mi fi toogal Serigne Touba.
Waa tàngoor yéen a ngi ko yëg wala yëgu leen ko ndax?
Déedéet, déedéet Fall, barke Cheikh Fall amul dara lu duy yëg.
Yéen a ngi mel ne ku nekk seen kër.
Moo dama ne la ñun tàngoor yi mu ngi mel moo rawi kilim ci ñun. Barke Cheikh Fall moo rawi kilim ci ñun, yëguñu ko sax. Ma ne ko yëguñu ko sax.
Ba tey kon xam naa ne ñu ngi si Kawsara Fall info. Léegi laaj ko fii ñaari laaj. Bu ko defee.
Waaw Fall, maa ngi lay ziar.
Delloo naa la ziar bu baax soxna si.
Man de dama laa bëggoon laaj nan nga gisee liggéey bi maanaam.
Liggéey bi ndeysaan macha Allah, liggéey bi rafet na, sell na, mucc na ayib. Ndax sëñ Muntaxa danaan nañ ko yëkkati ba ca kaw te bu mu laal suuf. Te Baye Fall yaakaar naa képp ku bàyyi sa kër tëj ko fas yéene fee toog weeru yàllaaw lëmm, yaakaar naa boo fi ñëwee lu sell te set rek ak nu ko sëriñ bi bëggee kese nga koy bëggee. Moo tax fii lépp loo fi gis rek jàppal na ñu ngi koy saytu ca nam ware, di ko defee ca nam ware, di ko jébbali Serigne Mountakha Mbacké mi fi toogal tey Serigne Touba.
Waaw. Ndax amoo leen fii yenn jafe-jafe yoo xamante ne da ngeen koy faral di gàlloon di?
Déedéet, wax dëgg fa Yàlla amuñu fi benn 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 jafe-jafe. Maam liñ fi am daal moom mbégte rek, mbégte kese lañ fi am, waaye jafe-jafe moom amu fi.
Kon alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñu sax si Baye Fall gi, jëfe ndigal la.
Waaw, ndeysaan, jëfe ndigal bàyyi tere rek. Waaw, di leen jaajëfal yéen itam, yéen waa Kawsara Fall Info, ñu ngi leen di jaajëfal.
Kawsara Fall.
Waaw, ndax lii rafet na lool, macha Allah. Yal nañ dem ba di leen dégg fu gën a kaw fii ci barke Serigne Cheikh Jëmm Modou Moustapha Fall. Jërë ngeen jëf.
Noonu Kawsara Fall Info, ñoo ngi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi si biir ndogo yi. Ñëw nañ nag si ab cin. Baye Fall, maa ngi lay siyaar.
Waaw, noo ngi siyaar bu baax, Fall Ndiaga.
Gis nañ ne yaa ngi si waañ wi, seen cin ban heure ngeen ko taal ak ndax noppi na wala noppeegul?
Waaw, fi mu toll nii des na tuuti nag. Waaye nun daanaka midi dana fekk ñuy bëgg a noppi.
Midi.
Waaw, waaye 7 heures la ñuy taal nag moom.
Cin li cinu kan la?
Sëñ Ngunda Yacine Doki moom sëñ Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibra.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw, moom la, waaw.
Naka ngeen ko mën a jëlee andi ko fii, togg ko ba mu mel na mel, ngeen dem jébbale ko fee te xat du si damm?
Waaw, mooy ndimbalul sëriñ bi lay doon rek. Ndax nun duñ ci dara. Lépp sëriñ bi. Comme lépp sëriñ bi la nag, sëriñ bi moo ñuy dimbali ba lépp jag. Nun duñ ci dara. Li nar a damm, sëñ bi ñuy dimbali ba xat du ci damm. Noonu la ñuy doxee. Waaw.
Mais fi mu nekk nii naaj wi dafa tàng, bu doon toon ci nii doonu dara. Naaj wi dafa tàng, kenn mënut a génn si biti. Léegi nag yéen ngeen nekk si naaj wi, sol yére yu diis, kaalawu boole ca takki weer, ba pare boole koog tàkk-tàkk lu méttee métti, te ngeen nekk si biir taal bi, nekk si biir xal yi, ndax yéen a ngi koy yëg?
Ndeet, duñ ko yëg, ndax li ma la wax rek, ndimbalul sëriñ bi la rek. Ndax nun ñi ku ci ne bu la sa baay doon def loolu doo ko def.
Déedéet.
Bu doon sa jëmmi bopp doo ko def, ndax attanoo ko. Kon doole Cheikh Ibra Fall moo toll foofu. Te nun dañoo ànd ak jàmbaar joo xam ne muy Ngunda Mamadou Moussa Fall. Luñ def duñ ko yëg ndax moom. Lépp mooma. Kon lañ koy sant lool. Dara du ci damm ndax mooma.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Fall Ndiaga.
Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Yàlla bàyyi leen ak moom ba yéene ji ngeen am ci moom ngeen mottali ko, ndax bu ngeen sañoon lépp lu mu joxañ dana dagg te yéen a nga ca, ndax kenn mënu leen ci liggéey bi.
Ndax kii taxaw nii ab sëtam la, ñu tudde ko ko. Muy jàmbaar joo xam ne chaque 4 heures su may jóg, ma di ko ànd ak moom. Kii Mbay Jeng la, moom it jàmbaar la joo xam ne bu ma jógee woo ko. Ak Alaaji Fall, mais ñun ñeenti ñii ak soxna yee. Kii soxna sëñ doomi sëñ Ngunda Yacine Doki la, ñaari ñee. Waaw, ñoom it buñ jógee rek ñu jóg. Kon doole jooju mooy tax ba dara duñ ko yëg nag.
Bu ngeen ñëwee raxas ba mu set.
Waaw, buñ ñëwee, buñ demee ba 6 heures lañ ñuy jox.
6 heures.
Waaw, 6 heures daal lu tegal lu tuuti lay tegal nu jox nu. Nu ñëw nag ne ci ba heure bii nga nu fekk. Waaw, nga xam ne danañ fexe ba, waaw, dañuy jébbale ba noppi soog a ñibbi. Nga xam ne ni ko sëriñ bi bëggee daal, noone la nu sëriñ bi dimbalee bañ defee ko noonu. Waaw, chaque jour rek noonu la ñuy doxee.
Am na solo. Léegi yaay Fall, laaj la ñaari question rek, bu ko defee ñu tàggatoo.
Salaamaaleykum sëñ bi, ziar naa la.
Waaw, noo ngi siyaar bu baax.
Ah, seen cin bi cinu kan la?
Sëñ Ngunda Yacine Doki moom sëñ Modou Moussa Fall.
Ana naka ngeen dundee liggéey bi? Ku ne gis na ni fii situation bi nu mel, naaj bi tàng na ba pare, yére yi daal kéemaan la naka, ba pare att na togg cin boo xamante ne doo si mos sax xorom. Naka ngeen koy dundee?
Waaw, ni ñu koy dundee mooy li ma wax jëwriñ ji léegi rek. Mooy ndimbalul sëñ bi rek mooy tàbbi ci ñun. Ndax li ñuy yëg sëñ bi dong la ñuy yëg. Maanaam tàngoor bi yow yaa koy wax sax, waaye ñun yëgunu ko. Ndax ñun sëñ bi la ñuy dund. Ku dund sëñ bi nag doo yëg dara lu dul sëriñ bi. Bànneexu sëriñ boobu moo tax duñu yëg tàngoor bi. Waaw Fall.
Tàng na de moom, xëy na kay daa doon tàngaay taw fi.
Mooy tàngoor woowu ngay wax duñ ko yëg, ndax li tax mooy bëggug sëriñ bi lañ am. Kon sëñ bee ñuy roof ba tàngaay duñ ko yëg. Ndax lii bu doon leneen la du ma ko mën a sol, waaye bëggug sëriñ bi moo tàbbi ci ñun ba duñ yëg lu dul sëriñ bi, moo ñuy dimbali ci loolu.
Lan ngeen di séentu si liggéey bi ngeen di?
Moom nun séentuwuñ ci dara lu dul jëfal sëriñ bi li mu bëgg rek. La ca topp ci sëriñ bi moom loolu sëriñ bi la ñeel, waaye nun ñeelul. Nun na sëriñ bi am li mu bëgg rek, bu ko amee rek baax na, lu ci topp baax na. Waaw kay.
Kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñëwaat nañ nag si cin lu ama am solo ak liggéey bu am solo. Ñu taxaw ak sunu yaay, sunu sëriñ, laaj ko ba xam liggéey bi nan la ko defee ak cin li cinu kan la. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay delloo siyaar, di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi te wér, ak kilifaam gi ci sun kanam, ñu yàgg ci ginnaawam. Di wax ne ndogu yi ndogul sa soxna Daba Sërif ci moom cin li, waaye njabootama ko seq. Soxna Jeefaal mi mooy jëwrin ji, ndax soxna sëriñam Modou Kara Sall mooy sunu jëwrin, di doomi soxna Daba ju mag. Moo tax ñu mu taxaw ci suñu kanam, ñu ànd ko ak moom. Man doomam laa ak beneen doomam Assane Sall, soxnaam dafa wér, dafa ñëwut tey. Ñun ñoo bokk cin li. Di ci di ñaan Yàlla nag yéene ji ci sunu waajur wa amoon te doon ko ci dox, ñu yeggale ko suñu yéene ba suñu njaboot gii taxaw, ndax suñu njaboot gaa ngi nii ci suñu ginnaaw, namuñu dara nag ndax ñoom. Kon ñoo ngi ñaan ndogu yii Yàlla bu muy suñ mujj ndogu, yàlla nañ koy yàgg a liggéey te liggéeye ko tase ceeg ngërëmul sëñ bi. Lépp luñ ci def rek ñoo ngi ñaan Yàlla fulal ñu ko. Ñoo ngi leen di siyaar yéen it, di leen sant ci taxawaay bi ndax rafet na.
Waaye yaay booy, yaay booy, naaj wi ni mu tànge ak cin li, matt mi, tàkk-tàkk yi ni mu kiyee, ngeen ñëw sës ko, taxaw jege ko te amu leen ci problème, lu ko waral?
Ndigalul sëñ bi rek. Baay Faal moom ndigal booy so def ñaqal sëñ bi doo sonn, naaj wi du tàng ci yow. Lii fi mu ne daa mel ne ñun ay mbaara ñu tiim, ndax sëñ bi rek a ñu ñor te lim bëgg rek ci lañ nekk. Kon métit bi yëpp yëgunu ko ngir Seex Ibra Fall mi tax ñuy def loolu rek la de.
Kon sa fajar ba léegi yéen a ngi si togg bi?
Waaw, 6 heures de matin ba tey ñoo ngi fi. Bañ ñu rappelé ba tey jógaguñ fii ñu toog, te fas nañ yéene bala ñu fee jóge dañoo yanu ndab li. Waaw, dañ daan def bu alxamesee ñu dem fanaani Njaareem, waaye ginnaaw tey bis bu set la, danoo ñëw féete fii ci Baye Fall gi ci ndigalul sëñ bi rek. Kër Maam Moustapha Fall gee la ñuy fanaan, waaye buñ xëyee 6 heures danañu fekk fii ñu toog ci suñ place jàpp suñuy cin. Waaw, loolu daal lan ci def ngir bëgg dajeek ngërëmul sëñ bi, loolu rek la.
Sant nañ la bu baax, gërëm la.
Jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf, ñoo ngi delloo cant bu baax.
Jërëjëf. Kawsara Fall Info, ñoo ngi si kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Nekk nag si liggéey bi, muy liggéey bu am solo. Li naaj wi tàng tàng tàng, Baye Fall yi ñu ngi fi nekk si liggéey bi di def liggéey bu am solo. Taxaw nañu ab Baye Fall nag mu bokk si waa kër Baye Mor Ndiaye, yendoo naan ba mandi. Xam naa maa si dolli yendoo naan, waaye yendu naan rek la. Baye Fall, maa ngi lay siyaar.
Ñu delloo ziar baax Sëñ Assane, ñu ziar bu baax a baax a baax, di leen di rafetal liggéey bi bu baax a baax a baax, di ko rafetlu, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax, macha Allah.
Fan ngeen jógee ñëw fii togg si ndogu?
Thiès la ñu dëkk, Thiès la ñuy jógee, ñi ngi dëkk Kawsara Fall. Waaw, Kawsara Fall lañ dëkk, kër Mor Ndiaye yendu naan. Waaw, lañ dëkk. Ay taalibe Cheikh Chérif Assane lañ nag. Kër ga boo demee di nga fa fekk taalibe si am di Xadi, di nga fekk taalibe si am Nogay, di nga fekk taalibe sëñ Cheikh Fall Fatouma. Waaw, loolu moo seddoo kër Mor Ndiaye yendu naan. Waaw, ñooñu ñoo fa nekk.
Yan bis ngeen fii ñëw?
Am na ñu fi nekk bis bu nekk. Am na ñoo xam ni daanaka ñoom bi mu commencé ba léegi, lu demee ni ay ñoom Chérif suñ taawu kër, ñoom ñi ngi fi boobu ba léegi. Mais am na ñoo xam ni nag comme ñun ak ñi ci des, te am ñoo xam ni dañ yor ay liggéey, maanaam da ngay liggéey liggéey jàmbur. Donc man damay jàngale, donc léegi da ngay def weekend bi ngay am jot pour nga ñëw. Waaw, ñi nga xamante ni tamit ñi ngi nekk kër ga, ñoom am na ñoo xam ni chaque jour ñoom ñi ngi fi. Am ñoo xam ni tamit par alxames la ñuy ñëw fanaan si, bu àjjuma buñ toggee ba pare ñu delluwaat. Waaw, noonu daal lañ ko séddalee. Waaw, noonu lañ ko.
Am na solo. Kon maag yow a yem, man samedi ak dimanche laay ñëw. Waaw, ndogu yi fii ni mu tàngee, taal yi, naaju tàng wi, maam yow ngay ab jàngalekat nekk fi tey, xam nga lii bu doon jàngalekaay ba da nga nekk naan si tëdd daa tàng ak nangam, te tey mel na ne yëgoo tàngoor yi, lu ko waral?
Bu dee tàngaay bi moom duñu ko yëg ndax tàmm nañ ko, ndax loo xam ni da nga ci juddu, yaru ci, màgg ci, boo koy def da nga koy def ak mbégte, donte dafay tàng sax doo yëg tàngaay bi, ndax mbégte mi nga xamante ni moo jiital liggéey bi moom mooy tax doo ci yëg dara. Ndax ñun moom saa yu nekkee liggéeyu sëriñ bi la, maanaam mbégte rek lañ ci yëg. Mun ñu cee yëg lu naqar yi, mun ñu cee yëg tàngoor, mun ñu ci yëg lu metti. Waaw, mbégte mi ñuy àndal ci liggéey sëñ bi, loolu rek lañ ci mën a yëg, ndax jàpp nañ ni lépp lu ñuy def liggéey sëñ moo ko féete kaw. Kon buñ fa nekkee rek mbégte rek lañ ci mën a am. Loolu duñ ci yëg dara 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 loo xam ni coono lay doon, duñ ko ci yëg.
Am na solo, ñu continuer si liggéey bi. Léegi yaay Fall laaj la ay ñaari laaj ba ñett, bu ko defee ñu tëjee ko.
Bismillah Fall yaram, maa ngi ziar bu baax.
Ñu delloo ziar bu baax yaa booy.
Comme ni nga ko waxee, waa kër Cheikh Fall yendoo naan wala du noonu?
Waaw, waa kër Mor Ndiaye yendu naan.
Yendoo naan.
Mor Ndiaye.
Mën nañoo xam sama genre gi xamante ne xamuñu tur bi fan la jógee, dañ koy dégg rek, ndax mën nañoo xam tur bi fan la jógee?
Yendu naan ab dëkk la, mooy dëkk bi nga xamante ni ñoom lañ sanc, moom lañ tuddee yendu naan. Waaye li nga xamante ni moo nekk sabab ba dëgg dëgg dëgg, mën naa am yoruma ci ay leeral yu wér, mais dëkk ba moom moo tudd yendu naan. Ñoom nag fa lañ jógee jaayante, bàyyi seen lépp, ñëw ànd ak Cheikh Chérif Assane. Ñoom yendu naan mooy seen dëkk, seen cosaan. Ñoom Chérif Assane lañ gàddaay ànd ak moom. Ñun nag looloo indi suñuy bàyyi Kawsara Fall Thiès, ñun tamit foofu loolu moo tax ñu juddoo fa. Waaw, mais yendu naan mooy suñ cosaan. Waaw, yendu naan mooy suñ cosaan moom.
Comme ni ko sama naataangoo bi waxee rek, ku nekk xam na ne jamono ji am na leneen lu ñu war a def ji yitte, waaye dañoo dagg yitte yëpp ñëw fii nii lépp rek ngir bëgg rek ndogu yi jag. Ana lan nga gisee loolu?
Ndog yi moom mbégte rek lañ ci am, mbégte rek lañ ci am, ndax li ñuy wax rek, Baye Fall moom weeru koor mooy weeram, wala bokk na ci weer yi nga xamante ni moom la gën a fonk, ndax weer la boo xamante ni bii li ñu def nii ngir jëmi sëriñ bi, di jaayante, di togg ay ndogu di yóbbu, loolu mbégte rek lañ ci mënti am, ndax amuñu lu dul loolu. Waaw, amuñu dul loolu. Léegi lépp lum ñu fekk tamit dañuy bàyyi loolu ñëw nekk ci, bu jeexee tamit ñu nekkaat si liñ nekkoon. Waaw, loolu moom mbégte la ak tawfeex bu baax a baax a baax a baax.
Yan bis ak yan waxtu ngeen di nekk fii nga xamante ne moo di Baye Fall gi?
Baye Fall gi moom bis bu nekk, waaw, bi koor gi umee ba léegi, bis bu nekk Baye Fall dañuy togg ndogu 30 fan yëpp, incha Allah rabbi dañ koy togg ndogu. Waaye nag am na ñoo xam ni dañ fee féete, am ñoo xam ni dañuy dem di ñëw ci seen emploi du temps ni mu nekkee. Waaye nag tey ku sañoon tamit tey bu ñu umee rek da nga fiy toog ba koor gi jeex, waaye xëy na ak jamono yittey jamono yu mel noonu moo tax ñii di dem ñii di ñëw. Waaye am na nag ñoo xam ne ñoom dañ fee far féete ba keroog muy jeex. Loolu tamit tawfeex la. Waaw, loolu tamit tawfeex la bu baax a baax.
Maanaam su ma la déggee ni nga ko waxee, da ngeen ne ay ayloo liggéey bi, ndax ku nekk xam ne yittey jamono nu mel.
Waaw, yittey jamono moo tax, mais ku ko mënoon da nga fiy toog ba mu jeex. Waaye nag xëy na boo yoree liggéey jàmbur, demee liggéeyu tubaab wala ngay yoree sa liggéeyu bopp, doo mën a bàyyi chaque jour ngay teew. Waaye loolu nag ku ko amoon nit moo gën. Waaye buñ ko amul tamit, saa yu ñu amee jot rek, incha Allah rabbi, par weekend yi dañuy ñëw barkeelu ci liggéey bi soog a delluwaat. Waaw, di leen jaajëfal tamit bu baax a baax a baax. Waaw, Bassène moom suñu fans la tamit, dañ koy suivre bu baax a baax a baax. Mook Sanjoogu, wax dëgg Yàlla, muy def chronique yu am solo ci réew mi, ci gis-gisu réew mi. Bassène, yokk ak ndam, tawfeex ak taysiir, barke Maam Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal bu baax, ndax dañoo dagg bépp yitte bu ñu doon def ñëw fii ngir jëfe ndigal. Ñu leen di ñaanal ngeen tase seeg ngërëmal Cheikh Fall. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax ngeen tase seeg ngërëmal Cheikh Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mi ngi noonu, jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax, di ko wax ni ko lépp Kawsara la rek. Yokku leen ñaani bu baax a baax si ndongali. Fall, ndax mën nga ñoo leeral si yendu naan gi tuuti rek?
Waaw, ñu ngi lay ziar baax a baax, Baye Assane, di jaajëfal wér a wér ci liggéey bu am solo bii ngeen di def. Waaw, yendu naan li moom cosaan li ci lañ ko xamee moom ci sunu maam di ko wax mooy ginnaaw Tiwaawan la nekk, dëkk bu ñuy wax yendu naan. Ndax doonoon na góor goo xamante ni Baye Mor Ndiaye yendu naan dafa nekkoon koo xamante ni dafa nekkoon taalibe sëñ Mourou Moustapha Fall. Daan daaj bépp néeg boo xamante ni sëñ Mourou Moustapha Fall daan na fa dëkk. Serif Assane mii di sunu turandoo doon koo xam ne daan na ko àbb lu bari bari sëñ Mourou Moustapha, naan ko alma sa taalibe bi ñuy wax Mor Ndiaye yendu naan bu may daajal néeg. Ab abbé di bari di bari di bari ba Serigne Mourou Moustapha Fall daal di jël Baye Mor Ndiaye yoon naan ak Serif Assane, daan leen boole naa leen su ma leen soxlaa woo. Ñoom ñaar ci saayir ñoo maase woon, ñoo bokk tamit année boo xam ne ñu leen fi jógee muy 1980. Baye Mor Ndiaye yoon naan moom am na ñaari doom yoo xamante ni ñu ngi dugg ci kër njabootu Serif Assane gi ak njabootu Sëñ am Noxoy, ndax am na doom joo xamante ni soxna Fatouma Ndiaye mooy waajur Sëñ Cheikh Fatouma, moom Serif Assane la ko joxoon. Jëlaat beneen doomam boo xamante ni mooy tudd Yaay Jee Ndiaye, jëlaat ko joxaat ko Sëñ Amdi Noxoy Fall. Kon yaakaar naa njabootu Mor Ndiaye yoon naan ak njabootu Serif Assane dañoo jaxasoo.
Ñoo ma yar ñaar ñooñu nga wax. Soxna Fatouma Ndiaye ak Yaay Jee, démb rek nuyoo nañ, ñoo ma yar sa Kawsara Fall gu mag.
Waaw kay, Yaay Jee Ndiaye moom mooy suñu bàjjan, ndax moom bi moo topp ci suñu waajur bu góor Mame Mbaye Ndiaye. Ñun ñii ci njabootu Sëñ Amdi Noxoy Fall gi lañ bokk. Ndax yaakaar naa ne Baye Cheikh Ndiaye yoon naan Serif Assane daan na ko naan ko sama deret sa deret ñoo jaxasoo. Serif Assane daan na jël ay doomi jigéen, soxna Ami Fall, jox ko Baye Mor Ndiaye yoon naan ni ko yow laa ko féetee, yow laa ko bàyyi leel. Kër Serif Assane mboolem lu fa musaane xew day woo Baye Mor, day woo sama maam Mor Ndiaye yoon naan ni ko Mor Ndiaye réglé ma kër gi, daal di fatuwaat. Baye Mor daal di réglé kër gi bam ni cooc. Ndax doonoon na góor goo xamante ni képp koo xam ci kër Serif Assane, mag ñu bari xam nañ li may wax. Doon na koo xamante ni moom boolam la daan jël, daan ko tibb yóbbu kër Serif Assane, daan ne samay waajur yéen dem leen ngeen maajaale añ. Musul nangu bool jógee kër Serif Assane di dugg ci biir këram. Moom da daan jël këram di jël kër Serif di yóbbu kër Serif Assane. Moo tax daanaka taawam bi ñuy wax Amdi Touba Ndiaye mu tudd ko sëñ Modou Moustapha Fall, mais ak lépp lu boole ci ak njabootam da koo jaxase ci Serif Assane Fall. Ñun ñii tamit ñu nekkaat fi teewal ko fi, ndax yaakaar naa ni cin yi nga gis nii, sëñ Cheikh Fatma day am cin, sëñ Amdi Noxoy Fall day am cin, soxna Yaay Jee Ndiaye mooy jël cinu soxna maam Noxoy Fall ba. Kon yaakaar naa njabootu Mor Ndiaye yéen naan gi yëpp Kawsara fii lañ cosaanoo, moom lañ xam, moom lañ def lépp. Yéen naan nag ku fu musaana ñëw mu teral la, ndax am na bis Serif Assane ñëw fa, mu gis Serif Assane di ñëw yoro fas, naka moo gisee daal di jël kafteer ba daan tàng di ko sot sama maam bu jigéen mu ñuy wax Anta Sarr. Sama maam yuuxu ba sunu maam Issa mi jur Anta Sarr daal ne ko ay dof bi Baye Fall bi dina rey sama doom ja. Mu ne ko fekk maa ngi jàkkaaroo jëmm ji tedd jële di ñëw doomu sa lakk. Kéemaan googu def na ko. Jaan tamit mat na ko ca yendu naan, ñëpp ni ko demal nga dugg sa jaan bi. Mu ni leen Serif Assane bu xoolee ba jaan rey ab taalibeem mu ñàkkub taalibe. Daal di fanaanoog jaan ja, fanaanoog jaan ja ba xëy fajar bi muy toll ci Kawsara Fall ci darkase gi. Nee na Serif Assane ubbi daal di fenêtre ba, mu daal di tisoli, daal di tuddub saaga. Moom ma sama maam Mor Ndiaye yoon naan daal di tuddub ab saaga, daal ni ndax gasadi jaan de wàcc na. Bi mu fëlee ba ñëw ci pencum Kawsara rek gis Serif Assane, Serif Outou Fane ni ko Mor Ndiaye noo defa sa jaan ja? Dana ko Fall yaa ko wàcce. Ndax ñoom nag ñu loo xam ne moom ñu amoon ay kii lañ. Te ron goo xamante ni sama maam da daan yëcc ron ko, xar ko, dagg ko, def ko ay néeg, ñëw indi ko kër Serif Assane. Jëm la joo xamante ni yaakaar naa ne moo kër njaboot Serif Assane gi moom dañoo jaxasoo. Te loolu rek la ñuy ñaan suñu borom doole tawfeex baax a baax, di leen jaajëfal. Yow suñu turandoo nga, suñu xarit nga. Amul bis bu ñu du seetaan ba ñoo doon abonné ci Solution TV, lépp lan lay seetaanee. Te lépp nag cosaan gi la. Ñu ngi lay ziar baax a baax, Baye Assane.
Dolli leen ci Kawsara Fall info.
Ngeen abonné ci te koy dugal si statut yi ak groupe WhatsApp yi. Kontaan nañ bu baax a baax, ñu ngi leen sant di leen ñaanal sunu borom guddal seen fan, sàmm leen, aar leen. Wax dëgg Yàlla, li ngeen wax ni yéen ay kilifa ngeen, bu leen neexoon ferenkolaay ñu leen di siyaar, waaye nag yéen a ngi takk seen digg wàcc di liggéeyal sëriñ bi na ko seen maam ju baax ji doon defee. Kon yàgg leen fi loolu te wér. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall info. Ñoo ngi fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall si ndigal li nga xamante ni Sëriñ Mountakha Mbacké jox na ko Sëriñ Amdi Khady Fall, muy ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy togg di ko yët kii nga xam ne mooy Sëriñ Mountakha. Ñoo ngi fii si buntu kër bu mag bi nag, dend ak camion yi nga xamante ni ñooy yóbbu ndogu yi. Yaakaar naa ne gis ngeen oto yi ni ñu taxawee nii di xaar nit ñi daal di togg. Si biir nag waañ waa nga fa, nit ñaa nga fa, mbooloo maa nga fa, ña ngi koy togg toggin wu ñoŋ. Buñ noppee dinañ ko dajale fii, def ko si camion yi, dem yëti ko sëriñ bi. Bis bii nag di bis boo xamante ni bisub jëf jël la. Yoonu murit jëf jël la, waaye Baay Faal yi seen slogan mooy jëf jël, lu waay jëf jël. Waaye it di bërëb boo xamante ni bërëbu ñaanukaay la. Loo si ñaan sun borom, sun borom dana ko nangu, amuñu si lu ñuy nattable. Moo tax su ma ñëwee ba fii Assane Sylla, mënumaa ñàkk a ñaanal ñi nga xamante ni samay am di jàmm lañ, waaye ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. Ñi nga xamante ni nag dama leen di ñaanal bokk na si ñi nga xamante ni ñoom laay liggéeyandool, muy kii nga xamante ni mooy Sohibou Diop. Sohibou Diop, yaakaar naa ni képp ku dégg Baye Assane Mesere da nga dégg Sohibou Diop. Yàlla boole ñu si weeru koor, ñu ànd booba ba léegi di ànd, ànd ngor ak nawle, di ànd àndin wu rafet, àndu jàppalante ak yërmande ak ndimbalante ak laabirante. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal ci barke Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na àgg. Noonu la ñuy ñaanalee sunu kilifa bopp ñun ñëpp, muy Alhaji Sa Ndiogu Mbeng, muy PDC bi. Ñu ngi koy ñaanal Alhaji Sa Ndiogu, sunu borom guddal fanam, sunu borom sàmm ko, waaye sunu borom aar ko, ndax njariñam si réew mi am na solo lool. Moo groupe solution, ñu ngi leen di nuyu li ko tàmbalee si Modou Diouf ba ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Noonu la ñuy nuyee ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. Bu ñu nee président Bassirou Diomaye Faye, mënu ñoo ñàkk a wax ni Ousmane Sonko, ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi. Bu ñu leen ñaanalee ñoom ñu am jàmm, ñun mënuñoo ñàkk am jàmm, ndax ñoom ñoo leen di liggéeyloo. Kon ñi ngi ñaanal kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, moom it sunu borom guddal fanam. Waaye duñ ko fàtte mukk bu ñu toogee fii, muy Abbas Fall. Abbas Fall, bu ñu nekkee fii dinañ ko ñaanal bu baax a baax si barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Yal na ko sunu borom yokk suturaam, sunu borom sàmm ko. Noonu la ñuy ñaanal njiitul Assemblée nationale, muy El Hadj Malick Ndiaye, di nit ku baax, di nit ku bëgg Sénégal, waaye di nit ku bëgg doomu aadama, waaye liñ ko dénk muy ku ko man, waaye ku si laabirante ak di si jàppalante, moom El Hadj Malick Ndiaye. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal oustaz Mbacke Sylla mi nga xamante ni teg na ko si wetam si wàllum diine. Oustaz Mbacke Sylla, ñu ngi koy ñaanal moom it si bis bii. Noonu la ñuy ñaanale ki nga xamante ni mooy président Serigne Mboup, moom sunu xarit la, sunu baay la, sunu wëllëre. Ñu ngi koy siyaare bu baax président Serigne Mboup, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, waaye sunu borom sàmm ko, aar ko. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Noonu la ñuy nag yaa ngi noonu di ñëw. Assane Sylla, gis nga ko nii, nag yi yaakaar naa ni li fanaan si gétt gi lépp rey nañ leen di démb, dara fanaan fa. Léegi nag gis nga ko nii, balaa bët seta nag yi niñ ko bëggee danañ ko amee noona, te nit ñiy jaayante ak sëriñ bi rek ñoo koy andi. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Mënuñu koo ñàkk a ñaanal Assane Sylla, muy soxna Ami Diaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm it soxna Khady Kebe. Soxna Khady Kebe di soxna Ousmane Sonko, moom it nit ku baax la. Jataay bi daal bu ma fi toogee sama xel ñi mu nekk ñëpp, maa ngi leen di gërëm te di leen ñaanal sunu borom guddal fanam, ndax bis bii ak fii bërëb bi bërëbu ñaanukaay la. Assane Sylla di ñaanal waa Kawsara Fall info. Yaakaar naa ne ñii ma taxawal di ay njagamaar, waaye di ay jonga. Assane Sylla, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Kawsara Fall info, Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall info, seen wéttal bi wóor te leer.